صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Mbokki taalibe yi nga xam ne ñu topp ci Khidma 28 TV ba tey ci jaar-jaaru jëmm ju tedd ji Mouhamadul Mahdi Abdoulahi al Yaqin. Jóge nañ ci barabam bu sell ba, bañ fa jógee jàll nañu Baqiya, nga xam ni njabootam lu sëpp foofu lañ tëdd, sahabatul kiram fa lañ tëdd. Ñëw nag ci barab bii nga xam ni moo ko rëjaloon boppam, santaane fii ñu di fi joxe julli yu juróom. Ma feggoon nag ak sëñ Maam Thierno, sëñ Kaso Kan mi nga xam ni lépp luy barab bu tedd bi ci loxoom moom la ko soxna si, ci loxoom la ko soxna si teg. Waaw, mu di si def liggéey bu am solo, di jàmbaar lool. Ñaan sama borom gën koo dëgëral ci mission bu tedd bi nga xam ni jox na ko, mu lax ci ngërëmal Yàlla yi gën a màgg àdduna ak alaxira, te lépp topp ko, topp njabootam ak askanam. Waaye feggoo tamit ak sunu mbokk taalibi Seydina Ousmane Mbeng Noreyni, waaw, di kenn ci taalibi kër gi, di jàmbaar lool moom it. Kon fii Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin moo ko rëddaloon boppam. Ginnaaw bi nga xamee ni jot na ci boromam, mu yeesalaat sharia, muy ponk lislaam yi, bokk na ci julli. Kon fii la duppe woon Makkatal Mukarrama, moo ko rëdd nag, daan fi jullee bisu it, fii la ko daan jullee. Bi nga xamee ni Yàlla def na mu matal ab liggéeyam, taawam bu tedd ba soxna Maguette Abdou Aydara moo ko yeesalaat la waajuram mu tedd ba santaane woon, moom it loolu mu yeesalaat ko bu baax, ànd ak njaboot gi ak taalibe yëpp. Bi mu fi bàyyi ko nag 2003 si la rakkam ji tedd soxna Saybata Aydara, Yàlla na ko fi sama borom doole yàggal, waaw, gën koo yàkkali muy rafetaay bi, yokkaat mbaar mi, indi morgue bi, indi fu ñu suturloo ak ay robinet. Ba tey jii barab bi neex a gis lool. Waaye nag lépp nag ci taxawaayu jàmbaar yi, muy sëñ Kaso Kon ak sunu mag Sëriñ Saliou Badiane ak imam bi di Cheikh Abdoulahi Yaqin Mbakke, nga xam ni moom la soxna si jël jumaa ji teg ko ci loxoom. Waaw, kon ñëw ngeen ci barab bu tedd, barab boo xam ni waxuma sax jumaa ji mu doon, waaye fi tamit barab bu pajuk aajo la. Waaw, bépp aajo boo fi ñaan rek sama borom dina la ko defal. Mu lépp loo fi julli tamit, ku tedd ki dañu woon lu dañuy fay Màkkatal mu karama la ñuy fay fii. Benn ràkk bu nekk 1000 lañ koy wecci ko, kazalika fii. Waaw, mën nga koy romb nag suba ngoon, guddeeg bëccëg doo fi dugg, waaye li fi Yàlla dëxëñ dafa def na fi mbir mu màgg a màgg a màgg a màgg. Waaw, te boo duggee rek am yëg-yëg, di nga gis li nga xam ne sama borom maanaam def na ko fi. Waaw, kon nag waa Khidma 28 TV, waaw, ba tey seenub liggéey rafet na, ndax lii lépp ñoom dañoo fas yéene yaatal ko si mbooleem jullit yi, taalibe yi nekk si réew mi ak bitim réew, diaspora bi yëpp ñu jot si. Bu ko defee lii dina tax ñoom ñu mën a ñëw, te ku ñëw tamit sa aajo dina faju àdduna ak alaxira. Jërë ngeen jëf.
Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di sant waa télé bi jóge ba Touba, waa Khidma 28 TV, ñëw fii di gëstu sëñ Ablaye Yakhine. Ñu leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla télé bi Yàlla na doon ay télé yu baree bari ci barke Seydina Muhammad. Ñu fekk sëñ Mor mi, moom it muy sunu jëwriñ ku baax, nekk ci soxna si, di loxo soxna si, di loxo nijooram ak càmmoñam. Lépp lu soxna si di def, du ko def tànk ki ñëwut. Mu nekk taalibe, topp soxna si. Fi mu ne nii li nga koy gis nii, dafa jàng ba am ay diplôme, mais lépp da koo teg rek topp soxna si, ndax lu baax rek moo jarawut. Nit mu nekk nit ku baax, ku yaru, ku teey. Waaw, ñun daal ay taalibe daal ngeen fi fekk. Lépp nag Yàlla la ak sëñ Ablaye ak waajur yi. Waaw, ñoom ñoo defar lépp lépp. Ginnaaw Yàlla, waajur yi la ak sëñ bi, ñoom ñoo defar lépp. Ñun nag nekk wuñ fi lu dul ndigal. Moom mii su amee ndigal ñëw ni ma koso ñu def lii, gis nga damaa daal di woo rek, la ma doon def dama ko daal di bàyyi ñëw ci saa si. Waaw, ndax lu baax rek laay wut, lu baax rek laa bëgg.
Damaa bëgg a dem àjjana, ni ma koy waxee soxna si, ni ma dama ne ko damaa bëgg a dem àjjana comme ni nit ñi jullit yi bëgg a dem àjjana, noonu laa bëgg a dem àjjana man mii. Waaw, te yaakaar naa ni yow mii àjjana bu soobee Yàlla, incha Allah dinañ fa daje, ndax loo ma sant ma def ko, te lu baax rek ngay digal nit ñi, ndax toujours moom mi ngi bëgg ñu ami tuyaaba. Te soxna si moom boo ko gisee liggéeyam yëpp jumaa ji, armeel ya, bàq ya, ak takk ay sëy, dimbali doomu aadama yi. Këram gee lu ne ko fay fekk, waaye day fanaanay joxe ba bët set. Xoolul ku néew doole, xoolul ku nit, xoolul ku wàññeeku, xoolul dara. Moom na nga ñëwee rek noonu la lay jàppe. Mu nekk nit ku baax, ku jullit, ku taalibe. Ah, jumaam ji nag mi ngi nii, liggéey nañ ko ba mu agsi fii. Comme nag Yàlla indi na leen fi, ñu nit am na loo xam ne nii bëgg nañ ko fi, bëgg koo wax askan wi, bu ngeen ko jàllalee ñu dégg ko. Fii defar nañ ko ba pare, waaye gis ngeen la jumaa ji dafa war a am ay vitrine, parce que poussière bi day dugg fii. Minbar bi dañ koo bëgg a décorer ba mu rafet. Bu soobee Yàlla bëgg nañu benn école arabe ci kaw, waaw, boo xam ne nii dinañ ci mën a jàngale, boo xam ne alxuraan lañ fiy jàngale. Moom mii moom mooy dox lépp moor. Man damay wax rek, waaye loolu yëpp moom moo ko waroon a wax, waaye dama koy waxal rek. Kon nag nii la liggéey bi tëddee. Ku nu jàppale daal ci jumaa ji, sa bopp nga jàppale, ndax Yàlla dong la ñuy liggéeyal. Waaw, ñoo ngi fi nag di wéye ndigal rek, di wéye ndigal rek, defuñu loolu wéye ndigal. Comme ñëw ngeen fi nag, lii danañ ko ci sànni. Yal na Yàlla jàppale leen, aar leen. Moom sant nañ baax soxna si, moom jàmbaar la, ndax lépp loo xam ne nii jumaa ji soxla na ko, bu ko yëgee du denc dara. Bërki démb rek millions yu manqué tuuti la woo jox ko moor, mu jox ma ko, ñu àggale ñu mooy karo yi nga gis ci biti. Te loxoom du lool rek, yàgg naa joxe, yàgg na fay joxe, lu ñëw mu joxe ci ba liggéey bi tàmbali. Gis nga mbaar mi dañ koo daaneeloon, dañ koo toj daaneel ko, defar ko ba mu mel nii. Fii bokkul woon, mbaar la woon, danoo bënn lii boole ko ci jumaa ji. Fee jigéen ñi di fa jullee, muy nekk jàngalekat bi jàng foofu. Kon lii lañu taxawee ci jumaa ji. Ñun daal ku nu jàppale daal lañu bëgg mu liggéey bi gën a jëm kanam, tuyaaba yi yëpp Yàlla boole ñu kook jàmm ci barke Seydina Muhammad. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, barke Seydina Muhammad. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.